Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy wutali diwaan bu Tambacounda. Musiba Baba Kumba moom moo fa daal di am nag. Ab dawalkatu Jakarta moom moo ñàkk bakkanam ginnaaw rek bi mu doon jéem a doublé ab camion. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am nag, boobule waaye daat nay ñàkk bakkanam, doon dawalkatu moto Jakarta nekki tey ji nag ci alxames ji, ci ab accident boo xamante ne rek mi ngi xewee ci route nationale numéro 7, fu soriwul lool hôpital régional bu Tambacounda. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am, boobule jë mi ngi am bi 10 heures jotee. Ñi fekkee nag boobule accident ne nañu daal dawalkatu moto Jakarta boobu nag da doon jéem a doublé ab camion bu gaare woon ci wetu yoon bi. Ci nag ñu ne daal la dal ci benn camion boo xamante ne rek camion frigorifique la. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nay am nag, ci la mujjee rek ñàkk bakkanam, muy nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu tiis la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci Boy Niang 2 mi nga xamante ne rek ma ngay laaj revanche am kii di Modou Xarañ Lo. Moom Boy Niang 2, ginnaaw bu mu amee ndam ci kaw Sa Thiès ak Balla Gaye 2, bi la yoon nag dafa daal di taxaw temm rek ngir fas yéene nag jàkkaarloo ak Modou Xarañ Lo mi fi nekkoon ancien roi des arènes. Ginnaaw ay semaine nag défaite bi nga xamante ne rek amoon na ko ci diggante mag Reug Reug niki juin 2026, kii di Boy Niang ma ngay daal di xool lekk ku mu nar a laaleel nag ci saison bi, waaye bëtam gisul kenn ku dul Modou Xarañ Lo mi nga xamante ne rek moo fi nekkoon roi des arènes. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag, la mu daal di xam ne mooy dogal bu nu mel, kii di Modou Lo war na ci xalaat bu baax a baax, ndax kii di Boy Niang moom moo daan Balla Gaye 2, daan Sa Thiès, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo daan nag Modou Xarañ Lo. Ci naka nu ne daal ne daal kombaam ak Modou Lo lu war a mën a nekk la, mu nekk événement boo xamante ne rek jamono ji ñëpp a ngi koy xaaral bu baax a baax, rawatina axlu làmb. Kenn ku ci nekk rek yaa ngay mbëbët nag boobule combat am ngir nag kii di Modou Lo mën ka accordel lii di ab revanche am laata rek carrière am di jeex. Mel ni Boy Niang pare na rek pour relever le défi. Mu nekk waxtaan boo xamante ne rek ñu ngi koy xaar bu fekkee ne rek kii di Modou Xarañ Lo daal di nay nangu nag boobule combat. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy desandi ci wàllum luubal ak njuuj njaaj. Ab waay bu woo ci turu MB, doon ab sapeur pompier nekk première classe ci service ab caserne nag la ñu daal di placé sous mandat de dépôt ginnaaw ba mu lubalee lu ëpp 15 million. Jamono ji ñuy wax daat nañu koy teg loxo. Ñu desandi rek ci journaliste bu RTS bi nga xamante ne rek doon nañ ko tudd nag ci coowal borom ñaari tur li, moom mi nga xamante ne rek jotoon nañ ko convoqué, mujj ko bàyyi mu ñibbi ca këram, di Pape Biram Bigué Ndiaye, ne na daal moom si jëme boppam du góor jigéen. Doon na ay kàddu yi nga xamante ne daat na koy yëkkati ne nag mosul xalaat sax génn réew bu Sénégal, ndaxte nag mi ngi fii ci jàmm ak salaam, te nag mu ngay sentir boppam bu baax a baax ci biir réew bu Sénégal, ndax moom si jëm boppam rek li nga xamante ne daal ne na moo tegu woon ci ndoddam, dafa jàpp ne ab tuuma la, te nag tuuma yu nu mel tegul fenn. Loolu waral nag moom si jëm boppam daal ne na nekkul sax di xalaat yooyu les mbir. Doon ay kàddu yi nga xamante ne daal na koy fësal, dina daal fu ko neex daagu, fu ko neex si gi, di ay kàddu yi nga xamante ne rek journaliste bii di Pape Birame Bigué Ndiaye daal na koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci Ndeye Fatou Mbodj Guédel, Ndeye Fatou Guédel Mbodj mi nekk administrateur général bu FONGIP, nekk membre ci parti Kiraay, daat na yëkkati kàddu ne na daal lii di jub, jubal ak jubbanti dina nekk plat boo xamante ne rek dina daana ñu bari, te nag ñu bari dinañ leen xam, rawatina naafiq yi ak rambaaj ji. Du samay kàddu, kii di Ndeye Fatou Guédel Mbodj moom moo ko daal di yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne rek am na ci ñoo xamante ne dañuy wane sañ ak pànk ak li nga xamante ne rek moom mooy valeur, waaye daal lii di jub, jubal, jubbanti bu ñëwee lépp dina daal di leer, kenn ku ci nekk rek dinañ xam kan mooy sa morom. Doon ay kàddu yi nga xamante ne daal na koy biral. Ñu desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal di Seydi Gassama daal na koy yëkkati, ne na daal faaw rek ñu dem ba gumba ci wàllum politique ngir nag mën a comprendre li nga xamante ne rek moom mooy jafe-jafe askan wi ci lu ñeel ger ak élite politique administrative ak wàllum koom-koom bi ci biir réew mi. Doon ay kàddoom, mu nekk ne ay kàddu yoo xamante ne rek mu ngi ko daal di yëkkati ginnaaw lu ñeel déclaration patrimoine bi nga xamante ne rek ne daal amul sens bu fekkoon ne rek.
Dañoo jël lépp en charge mu ñeel fonction yi ak képp koo xamante ne da nga exercer ba sa fonction jeex. Bu dee fësaluñ nag li nga xamante ne moom mooy déclaration patrimoine, dafa daal di gis ne rek yooyu les déclaration amul benn yoon sens. Di kàddu nga xamante ne Seydi Gassama daal dina ko yëkkati na daal benn fukki dërëm boo xamante ne alalu askan wi la warul raw ci contrôle yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci corps de contrôle bu état ak commission spécialisée bu parlementaire. Doon ay kàddu yi nga xamante ne rek directeur exécutif bu Amnesty International di Seydi Gassama daal dina koy yëkkatee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci Souleymane Jules Diop mi nekkoon ancien conseiller ci boppu primature bi. Daal na yëkkati kàddoom ne daal bi ñu ñëwee ci nguuru ko 2000, ki di président Abdoulaye Wade dafa jëloon dogal daal di jébbal nag li di transfert li nga xamante ne rek moom mooy parti ay fonds, daal di koy yóbbu ci sécurité bu primature. Waaye nag mu nekk gulet li nga xamante ne rek amoon na ko ci sañ-sañ ak ay fonds, nekkul woon luñ doon contrôler, waaye nekkoon na mbir moo xamante ne rek dañ ko doon gérer, te ñi ko doon gérer mooy délégation de manière discrétion bu premier ministre bi nga xamante ne rek amoon na autorisation président de la république ngir nag mu daal di rek amal augmentation, maanaam yokkute. Ci naka nu ne amul lenn loo xamante ne rek tey jii mën nañ ko dootee jëmale ko ci ab premier ministre bi di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek ñu ngi koy jéem a gasal ndax gësarax ci fonds politique yi. Doon ay kàddoom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu la ñuy desandi ci tribunal d'instance bu Mbour nag, ab menace de mort lañ fa daal di nemmeeku. Benn doomu chef de quartier ba dëkk ci diwaan bu Joal, nekkoon ex immigré, di woyu turu MS Dior, la ñu daan 6 weeri kaso yu ànd ak sursis, ginnaaw nag bi ñu waxee ne rek dafa daal di am ab manquement ak reconnaissance boo xamante ne rek waroon na ko def ci njabootam. Jamono ji ñuy wax daat nañu koy teg loxo. Ñu daal di desandi rek foofu ca diwaan bu Géejawaay, mbir mu doy waar moom moo fa daal di am foofa ca marché bu bees. Ab dawalkatu saret moom moo daal di jamate rek ab waay buy woytu turu Saxi Diouf, moom tamit nekkoon dawalkatu moto Jakarta. Ginnaaw coow lu amoon seen diggante, jamono ji ñuy wax nag dawalkatu saret bi daat nañu koy teg loxo. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am. Keneen ko yëkkatiwaat kàddoom nag du kenn ko dul Bara Gaye mi nga xamante ne maire bu Yeumbeul Sud la, bokk ci membre parti Kiraay, ne na nag du nekk candidat ci élection mairie yi nga xamante ne rek fa la ñuy fas yéene jëm. Ginnaaw nag lu ñeel mairie Yeumbeul bu Sud, ne na daal nekkatul candidat ci yooyu les élection. Doon ay kat yu nga xamante ne daat na koy bira. Ñu desandi ci kat yi nga xamante ne journaliste chroniqueur judiciaire bi di Daouda Mine daat na koy yëkkati, ne na daal kii di Ousmane Sonko daal amul benn yoon lekk lu muy justifié wu ci fonds spéciaux yi, ndax moom si jëm boppam amul benn texte juridique boo xamante ne rek ma ngay sàkku nag mu indi ay leeral ci yooyu les mbir. Di kàddu yi nga xamante ne rek Daouda Mine, journaliste chroniqueur judiciaire, daal na koy yëkkati, na daal existé wul benn yoon ci ab budget bu ñuy voté ca pencu ndaw réew ma di ko jagleel ay fonds spéciaux ngir primature bi. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci wàllum yoon, ginnaaw nag bu mu doon sàkku ñu daal di koy may ab bàyyib négandiku, moom Pape Cheikh Diallo nag boobule sàkkuteef ay avocat am ñoo ko sàkku woon, waaye dañ ko daal di rek gàntal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nay am lu ñeel bàyyib négandikoom nag, dañ ko daal di gàntal, ki ko gàntal di juge bi. Avocat yu Pape Cheikh Diallo nag daat nañu saisir chambre d'accusation bi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal di nañu koy am la. Ñu desandi ci déclaration patrimoine nag, opposition parlementaire bi moom si jëmmi boppam rek dina daal parewul pour ranger wu ci ginnaaw kenn, waaye dafa préféré rek ngir bañ a teew ci yenn amendement yu ministre de la justice. Moom maître Moussa Sarr nag ma ngay xaarandi rek obligation président de l'Assemblée nationale ak bu premier ministre. Doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ñu desandi rek ci wàllum drame foofa ca diwaan bu Patte d'Oie, ñetti gardien nag ñoom ñoo daal di jàpp ab waay bu ñu jàpp ne rek ab sàcc la, daal di koy dóor dóor yu métti métti bañ ko doon rawale ci hôpital Abass Ndao bu Dakar. Waaye nag bokk na ci lu leen di toppee ñoom ñetti gardien yi ko ne nag blessure volontaire ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag faat doomu aadama bokk na ci yiñ leen di toppee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci accès au logement. Kii di Momar Ndiaye mi nekk directeur bu aménagement urbain ak restructuration bu président parti Ansar daat ni gis ne rek municipalité yi faw rek ñu daal di jouer rôle bu am solo nag ci li nga xamante ne moom moo nekk di xew jëm ci wàllum dëkkuwaay yi ngir régulariser nag kër yi. Waaye yemu ca, daat nay sàkku ci askan wi ñi nga xamante ne rek ñoom la yëf yi gën a soxal, ndaxte gis na ne rek yooyu les régulation financière wala sax foncière nekkul.
Charge, waaye dafa laaj investissement ngir nag ñu waajal Ndakaaru ëllëg. Doon kàddu yi nga xamante ne daat na koy biral. La ba tey ci déclaration fonds bi nag la ñu daal di desandi, ndax ki nga xamante ne rek moom mooy ministre de la Justice, maître Moussa Sarr, daat nay dugal ab amendement ci turu gouvernement bi ngir nag ñu mën ko déglu bu baax a baax ci yenn obligation yu président pencum ndaw réew mi ak yu premier ministre yi nga xamante ne dinañu ko fësal publiquement ci boppu Conseil constitutionnel. Keneen ki yëkkatiwaat kàddoom du kenn ku de député Takku Wallu Sénégal bi di Abdoul Mbow, ne na Pastef ak Kiraay dañuy daal di utiliser li nga xamante ne rek moom mooy institution de la République ci cadre règlement de compte politique. Doon kàddu yi nga xamante ne kii di Abdoul Mbow daal na koy yëkkati. Ñu desandi rek ci Maïmouna Bousso, député Pastef, ne na président de la République daal nay def ab coup d'état démocratique ndax dafa wor li nga xamante ne rek moom la jotoon na waat. Doon xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am la ñu jeexalee ko ak li nga xamante ne moom mooy litige foncier. Lu toll ci 400 000 Dakaroises lañuy jël en otage jëm ci wàllum suuf ci 19 commune yi nekk ci diwaan bu Ndakaaru. 11 yi rek ñoom la daal di concerné ci wàllum dëkkuwaay yoo xamante ne rek muccul ayib, ndax nañ nag lu toll ci 434 hectares yoo xamante ne rek ña fay dund ëpp nañ ci 50 000 ménages ak 400 000 habitants. Mu nekk ay njaboot yoo xamante ne rek ñu ngi occupé nag seeni kër te amuñ ci droit, amuñ ci titre, di dund ci ñàkkum karange. Mu nekk nag mbir moo xamante ne amul benn garantie bu leer buñ leen ca daal di tegal ci lu ñeel protection bi. Waaye nag daal nay wax ne rek faw ñu valoriser waat bu baax yëf yi, ndaxte vulnérabilité bi nga xamante ne rek moom la ñu nekk di dund nag, rawatina ay dizaine njaboot di ko dund ci diwaan bu Ndakaaru. Kii di Momar Ndiaye mu nekk président Ansar, nekk candidat ci maire bu ville bu Ndakaaru, moom moo ko daal di xamle. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yenn jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.